Plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV dans votre émission de la semaine, 13 minutes de vérité. Xam ngeen ni nag mbégte la ñuy am tout au long de la semaine, lundi ba jeudi, mbégte di leen ci gunge ak suñu invité. Objectif nag du leen di waxtaane ak ñoom ci lu gën a fës ci actualité bi. Ci loolu également la ñu am mbégte tey recevoir fi ki nga xamante ni moom moo di Dieynaba Diop, di responsable APR, consul honoraire, également di chef d'entreprise, mais également Dieynaba di présidente plateforme bi di Suxali Kaolack. Dieynaba, maa ngi mbégte di la recevoir une deuxième fois fii ci Sénégal 7 TV, rawatina ci émission bi di 13 minutes de vérité. Di la bàyyi nga nuyoo.
Penda, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant ci invitation bi ñu defaat tey, comme ni nga ko waxee, une deuxième fois. Di kontaan à chaque fois di ñëw Sénégal seen jàkkaarloo ak yow.
Alors Dieynaba nag, fi ma bëgg ñu dooree suñu waxtaan, xam nga ni depuis bi mu amee ba tey actualité la, muy accident bu am foofee ca Sikilo, département bu Kaffrine. Jege la lool yow mi dëkk Kaolack. Gis nañ sax taxawaay bu rafet bi nga xamante ni médecin ya nekk ca Kaolack am nañ ko ci ñoom ñi nga xam ne leen dépêché ngir ñu ñëw prêter main forte médecins yi nekk foofee ci hôpital bu Kaffrine. Mais sa gis-gis par rapport ak bile jéeya bi nga xamante ni bilan bi yokku na ba ci 41 morts jamono ci lee.
Waaw, mu nekk loo xam ne tiis la ak naqar bu wàcc ci kaw askanu Sénégal, ndax benn bakkan bu faatu rek naqar la. Suñ demee ba yegg ci 40 et quelques morts, loolu yaakaar naa ne métti na trop fu métti di yam. Bañ ko yëg, wax dëgg Yàlla, xol bu naqari ak xol bu métti dëgg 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 lañ ci ressentir. Ñuy profité, wax dëgg Yàlla, ci sa antenne di jaale ki nga xam ne mooy le chef de l'État, le président de la République Macky Sall. Di jaale waa Tamba, waa Vélingara, donc waa Kaffrine. Donc képp koo xam nga rek, koo xam ne am nga sa mbokk boo xam ne des na ci wala gaañu na, mu ngi tëdd l'hôpital, Yàlla na ñi fi jógee, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana firdawsi. Ñu koy jaal seen ay mbokk ñi nga xam ne ñoo tëdd hôpital, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Maa ngi dégg sax ci wax bi ne am na presque trois personnes à quatre personnes yoo xam ne jotuñ leen identifier. Yàlla na Yàlla wane yoon bu leer ba nga xam ne incha Allahu rabbi dinañ xàmmee ñan la ba ñu warloog ñoom diggante jullit ak moromam. Di ko jaale aussi tamit ki nga xam ne moom mooy le ministre de la suñu camarade de parti Abdoulaye Seydou Sow.
Alors ci loolu Dieynaba, bi wax ci amee, bi plutôt accident bi amee, muy lu métti vraiment, 40 et quelques, 41 morts di lu métti comme ni nga ko waxee rek, benn mort rek dafa métti, maasuma 41, 39 la woon, lim bi yokk ba ci 41. Ñu bëri joxoñ baaraamu tuuma état, nga faree tamit ak état, ki nga xamante ni moo ko jiite di sa président parti di Macky Sall. Ñu bëri joxoñ leen baaraamu tuuma, mais mu bëri loolu tamit ñi nga xamante ni dañoo bëgg à ce que soit limogé ki nga xamante ni moom moo di Mansour Faye, di jëriñ ju nekk wàllu dem ak dikk bi. Jàpp nga ni war a mën a teggi ndombal tànkam waa am déet?
Waaw, balaa may tontu ci loolu, dafa am lu ma la bëggoon a expliquer tuuti, soxna Penda. Gis nga, doomu aadama su demee ba naqar dal ko, te naqar boo xam ne dafa dal ci kaw Sénégal yëpp, des fois du xalaatee ak xelam, day xalaat ak émotion yam, yëg-yëgam. Ndax kat borom xam-xam yi nee nañ doomu aadama 90% ci xelam ni muy xalaatee, ñu ne 90% yëpp émotion la, donc 10% yi mooy raison. Lu tax mu wax la loolu? Xëy na damaa jàpp ne man les responsabilités sont partagées. Mais duma d'accord ñu ne responsabilité état la. Su ma ne responsabilité c'est partagé, c'est partagé entre ñi nga xam ne ñooy état du Sénégal, ñi nga xam ne ñoom ñooy chauffeurs yi, ñi nga xam ne aussi ñoom ñooy borom oto yi, parce que des fois di nga gis benn chauffeur boo xam ne day dawal oto te fekk oto bi moomu ko. Ñi nga xam ne aussi mooy la population du Sénégal, ndax sénégalais yi ñoo yëg ci oto bi, te ñu fay dugg duñ ay Ghanéens, duñ ay Nigériens. Ci oto yi sénégalais ñoo fay dem dugg ji. Sama papa dafa tàmmoon di may wax, nee na ma Dieynaba, soo waxee mu ne ma sécurité mooy lu njëkk ci dund doomu aadama. Nee na nit ki foo toll sa àdduna rek, fexeel li la wër na nekk sa sécurité, muy sa dëkkuwaay, muy sa waruwaay, muy foo pépp yoon boo xam ne yaa ngi fa déplacé wu di fa dem rek, fexeel mu am sécurité. Moom toujours xëy na peut-être lu mu nekk homme de tenue moo tax, mais moom dafa ma doon ñaax tout le temps ci loolu. Xam nga man waa Kaolack laa, mais maa ngi fàttaliku ba may am 19 ans, benn jour sax dama yëg moto jógee sama kër yaay dem seeti ci sama papa, mais dafa dégg moto bi di riir, ma dugg nuyoo rek, mu ne ma: "Yow loo indi ba ngay ñëw?" Ma ne ko moto. Mu ne ma: "Il faut faire très attention ci deux roues parce que c'est pas une, il faut voir ta sécurité." Pour man, Les responsabilités yi ma wax ne moom moo partagé, ku nekk am nga ci wàll. Donc wàll bi njëkk, état la, parce que c'est l'institution moo fi tëral ay charte ak ay ordre. Et je pense que tey jii nii yëpp responsabilité moom moo tax le président de la République, yaakaar naa, oote woon démb rencontre, avant-hier rencontre, pour ñu xool nan la ñuy gérer la situation. Pour man nag yéex nañ ko def, à mon avis. Waruñu woon xaar, foofu lay waxee, waruñu woon xaar xëy na ba jéyee bu toll nii am. Mais nag comme ni ñu koy waxee rek, ci fitna ak ci problème, des fois am na ñoo xam ne si la ñuy jàng. Sa maam daf ma ko doon wax, nee na am na ñoo xam ne rek balaa ñoo dégg rek, nee na dañoo gis. Mais je pense que li nga xam ne dal na ci askanu Sénégal métti na président de la République Macky Sall, métti boo xam ne 21 points yi nga jël, 22 points yi nga xam ne moom lañ jël teg ko ci secteur transport en commun, yaakaar naa ne suñ ko respecté, dinaa ne lu bëri dina si wàññeeku. Je pense que on est à l'heure de trouver des solutions, mais pas à l'heure de wax naan kii moo nekk responsable, kii moo nekk responsable.
Quand même.
Parce que le coup est déjà parti, lu am am na ba pare.
Certes Dieynaba, mesures yi dinañ ci ñëw. Annoncé nañu lu toll ci 23 mesures ngir mun a xeex li nga xamante ni moo di accident. Mais tamit ki nga xamante ni moom moo ko gàlloo, dañoo gis ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Diouf Sarr, bi nga xamante ni soxna Astu ñàkkoon na bakkanam, ñëpp dañ doon wax ne dafa tegg ndombal tànkam. Ñu dox ba ci kanam, am ay bébé yu nga xamante ni lakkoon nañu foofee ci hôpital Mame Abdou Aziz bi nekk foofee ci Tivaouane. Ca loolu ñu rek mu teggi ndombal tànkam. Donc si loolu tamit la ñu bëri gisee ni ginnaaw ba daloon na Abdoulaye Diouf Sarr mu teggi ndombal tànkam, pourquoi pas Mansour Faye? Ñi ngi fi recevoir tout récemment ki nga xamante ni moom moo di Maimouna Bousso, bokk ci Yewwi Askan Bi. Moom également partagé na gis-gis boobu ak ñenn ñi. Dem na sax ba ni Abdoulaye, ki nga xamante ni moo di Mansour Faye, dafa war a tegg ndombal tànkam. Ma laaj na yow mi fare nguur, ndax jàpp nga ni war a mun a def lu ni mel, topp tànk ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Diouf Sarr?
Waaw, xam nga wax naa la ko sànq ci njëlbeen, may mun a déggal Penda. C'est-à-dire que des fois problème amee, bu ñu dee topp ñun suñ ay émotion pour mën a agir ci yenn yi, c'est-à-dire que ñi nga xam ne ñoo am xalaat ne lii moo war ak man sama xalaat bokkul. Man sama xalaat moom mooy des fois quand il y a une responsabilité qui est partagée bu dal ci kaw réew mi, ñu ñëpp dañu war a ne teg ne teey xool ban solution la ñuy ut. Parce que tey Mansour, poste bi ñu ko jox, kenn du ne ne béyu fa waaram, parce que tey Sénégal bi fi président de la République Macky Sall nekkee ba léegi, presque plus de 2500 kilomètres de route yokk nañ ko ci luñ ci fekkoon. Te je pense que route yu baax bokk na ci sécurité. Maa ngi dégg ne ba accident bi amee, dañoo gis ne yoon boobu dafa xatoon, ñaari oto suñ ci doublé dañuy am problème, foog ñu laalante, parce que li nga xam ne mooy guddaayu tali bi, largeur tali bi presque 6 mètres la. Loolu mu gàtt, parce que nga gis yenn dëkk yoo xam ne dañuy dem ba 7 à 8 mètres, ba nga xam ne oto bu nekk tey kenn ko doon saaraan, kenn ki dana ko mën a moytu wala dinañ mën a éviter yenn yi. Je pense que y a beaucoup d'avancées yi nga xam ne am na ci secteur transport.
Ah ouais.
Yoo xam ne président de la République def na ko fi à travers son ministre Mansour Faye.
Jàpp nga ni am na avancé? Su amoon avancé, dinañ fi dégg ay choc yu ni mel.
Mais choc yi choc yi fii lañ ko fekk, choc yi responsabilité bi.
Su amoon avancé, est-ce que dinañu dégg est-ce que dinañ dégg ñu naan benn bus bi amoon assurance, bus boobu naka la def ba daw ba yegg si fu mu yegg si? Ñi ngi annoncé sax ni procureur bu Kaolack mi ngi topp mbir yi déjà sax. Ñi nga xamante ni ñoom moom yile bus, ñi ngi leen di déglu, parce que nag mënuñu concevoir.
Loolu c'est normal, xam nga loolu Mansour fii la ko fii la ko fekk.
benn bus bi amul assurance, beneen chauffeur bi bi nga xamante ni jël na volant bi am woon permis de conduire, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, sans compter sur charge bi, état bi nga xamante ni oto bi amoon na ko, pneu yi nga xamante ni moom lañ ni moo toj, état bi ñu nekkoon ba war a mën a gaaw a toj ak yu ni mel.
Bien sûr.
Donc dans ci loolu yëpp boo ko xoolee jeena ba nga ni ma Mansour Faye mu ngi bay waaram.
Voilà, xam nga Non, ba léegi Ba léegi neew ma la Mansour Faye mu ngi béy waaram, kenn war a ko wàcc. Dama lay expliquer la yan jéego la président def ci côté transport. Te de dama naan la aussi dara su amee, ñun ñëpp nañ teey ak suñu xel ak suñu ay dal, bañ a topp suñu ay émotions pour jël yenn décision. Effectivement, yaa ngi relaté suñu frère camarade de parti, donc l'ancien ministre de la santé, ba problème bi amee, ay liir yu gaañu si lakk-lakk, ba pare ñaari jéyee teglu ci kawam, dafa jël initiative ne dafay démissionner. Et loolu dañ ko saluer biir Sénégal. Mais ñun ñëpp déglu nañ. Man je vais pas être à la place de Mansour Faye. Tey c'est un ministre d'État et par ailleurs bokk ci famille président de la République Macky Sall. Ñun ñëpp déglu nañ ko démb ba mu waxee démissionné wul tey, démissionné wul suba. Donc ça reste à voir pourquoi moom mu toog ne du démissionné. Man lu ma wax ne li nga xam ne moo fi nekk situation li nga cité léegi moo tax accident yi am. Yaakaar naa ne Mansour Faye da ko fekk fii Sénégal. Xam nga Sénégal dañoo am benn problème boo xam ne dañ koo am, te loolu yàgg naa di koy wax. Man tout le temps je parle de l'emploi et de l'employabilité des jeunes, te heure bu ma siy wax Dafa am benn point bu am importance boo xam ne damay tàmm di siy ñëw, moom mooy suñu ay valeurs, suñu ay éthique, suñu ay déontologie ak suñu ay comportement ñun. Je pense que problème bu ñu gën a am, bu gën a sérieux fii au niveau du Sénégal, mooy problème comportement humain, nan la ñu war a comporter woo ñun ci suñu ay biir. May jox benn taxaw seetlu rek: suñu xoolee Chine mi nga xam ne tey moo nekk première puissance mondiale, ba mu jëlee décision ne dafa bëgg a tey jii yegg fu mu yegg si nii, tey nekk première puissance mondiale, lu mu njëkk a tabax mooy comportement doomu aadama. Fii, quand on m'entend tout le temps parler, dama gis fu Sénégal toll, moo tax heure bi may wax damay wax ci li nga xam ne moom mooy formatage. Gars yi dañuy toog di ma laaj: "Yéen, pourquoi nga wax formatage, pas formation?" Ma ne ko nañ def formatage su population, parce que te dëkk bi ñu nekk tey Sénégal, on est plus de 70% de jeunes. Soo xoolee permis yi tey, xale yu ko yor ay 20 ans la ñuy am. Des fois sax gis ñoo xam ne moins de 20 ans la ñuy am. Entre 20 ans, 25 ans ñoo ci ëpp, parce que population bi tey ji soo si génnee jeunes yi, kon yaakaar naa kenn du si desati.
Moo tax moo tax sax ci mesures yi bokk na ci ni maintenant dinañ xoolaat âge bi nga xamante ni moom la ñuy délivrer li nga xamante ni moom moo di permis yi.
Donc mun nañ jàpp ne voilà, permis, c'est ça. Donc xam nga, même âge bi sax pour man am na solo, c'est important. Mais tamit des fois xale bu toll ci pour man ut liggéey, gëm liggéey ne moom chauffeur la war a nekk, kenn mënu koo traîner ko lii nga doo exercer métier bii nii. Parce que soo demee France tey, da ngay gis ay xale yoo xam ne 23 ans la ñuy am, 25 ans la ñuy am, mais dañuy am expérience ak comportement bu man damay attardé wu tout le temps, Penda, ci comportement wu ñun Sénégalais yi. Des fois tout le temps damay attardé wu parce que fekkoon dañoo amoon comportement bu correct, bu baax, kon xëy na yenn yu bëri dinañ ko mën a moytu. Parce que tey président mu ngi def ay jéego yu mag ci côté transport, comme ni ma ko waxee sànq. Donc je pense que tey jii nii ci côté transport li fi président def, Dakar Dem Dikk, gis nañ ne ñoom ñoo ngi dawal seen ay oto, te doo gis tey benn bus bi Dakar Dem Dikk buy liggéey xaaju guddi. Suñuy quitté 5 heures du matin la ñuy quitté, donc dox seen ay activités, 23 heures, 22 heures jotee ñu taxaw. Mais pourquoi duñu adopter même système d'entreprise Dakar Dem Dikk bi nga xam ne état moo ko géré, ba nga xam ne mosoo gis benn Dakar Dem Dikk am benn li nga xam ne mooy accident ci yoon bi? Je pense que aussi tamit par ailleurs ñu ñuy jël tamit ñuy daw oto, ñuy dawal oto Dakar Dem Dikk yi, dañuy am expérience de un, professionnellement dañuy yàgg ci dawal, miin ko, xam ko.
Macha Allah.
Te suñu xamee ne fii kat embauché lañ fi, te sama liggéey su ma ko deful lii fekk ma ci, mais dinañ fexe respecter seen liggéey.
D'accord, mais ci loolu jërë dama bëgg ñu waaw dem.
Mais fii nii man defoon naa transport, xëy na man mun naa wax ne transport bokk na ci activité yu ma njëkk a def. Maa jékki-jékki xëy na bàyyi ko, mais soo xoolee ni ñuy defee transport dafa c'est pas structuré. Donc transport en commun yi nekk biir Sénégal, je pense que lu gën a am solo moom mooy xeex bu njëkk état mooy ñu fexe ba structurer transport en commun. Ndax may def transport, damay jékki-jékki, ah, Penda nga jaay oto, ñu waxaale maag moom, d'accord naa, moom defar sama këyit mu mot, ñu ne ma: "Ah, rakk Penda bu góor kat am na permis." Man xaw ma nu mu amee permis, te fii permis Sénégal yi gis nañ ne ni ñu koy amee des fois dafa xaw a doy waar. Comme que sama xarit la wala sama mbokku xarit la, ma oo ko, sama oto ni jox naa la ko, mu commencé daw ci tali bi. Des fois samay këyit day mot, des fois say këyit du mot, des fois yow xale bi nga jël sax bàyyi woo xel administrativement ndax kii liggéeyam mun na ko, ndax am na expérience bu doy ba mun a def liggéey bi. Loolu dafa bëri ci secteur transport.
D'accord.
Y a beaucoup de laisser-aller.
Mais dañoo xam nga si ci laisser-aller yooyu, Dieynaba, dafay fekk si waxu Mansour Faye bi nga xam ne accident amee dani masla bi kenn dootu ko toléré fii la ci réew Sénégal.
Damay wax benn taxaw seetlu rek, Penda.
Donc kàddu yooyu mu yëkkati day rejoindre li nga wax, mais également ci loolu mu wax tamit moo tax ñenn ñi tamit ni duñu masla ak moom, na teggi ndombal tànkam comme ni ko Abdoulaye Diouf Sarr demee, parce que c'est pas normal.
Tout à fait. Ñan ñoo wax loolu?
Jëwriñ bokk na si ñu nekk ci opposition. Maa ngi lay dimal léegi exemple ki nga xamante ni moom moo di Maimouna Bousso, xam ni ànd na ci Mansour Faye teggi li nga xam mooy ndombal tànkam.
Man moom waxu Maimouna Bousso, man xaw ma sax kii Maimouna Bousso, waxu Maimouna Bousso wax dëgg yàlla taxul ma ñëw sa plateau bi ñuy wax.
Mais d'accord, mais Yewwi Askan bi la bokk te sa naataango la ci politique bi am gis-gisam.
Damay la jox benn exemple, damay fekk si.
Donc voilà.
Waaw, damay fekk si, mais c'est normal, xam nga l'opposition reste l'opposition. Xam nga ñoom ñoo ñu ngi may limal nii, ñoom dañoo jàpp ne pour opposer wu da ngay bàyyi ba jéyee yi am wala fitna am ci dëkk bi nga doog mën a wax lu doxul. Njiit dafa metti, jiite dem dafa metti, kenn mutul, yàlla suñu borom rek moom moo mot. Kenn mënul jiite, amul benn réew ci àdduna bi wala benn doomu aadama bu yor jëmm liif alam dell mim dell taxaw di jiite ne man du ma juum, du ma def ay erreur.
Mais est-ce normal jëriñ ñu dénk la wàllu tali yi, ay tali di xat ak yu ni mel, ba nga ñëw moom Mansour Faye bi mu ñëwee ak léegi, c'est vrai que ni biñ ko dénkee li nga xamante ni moo jëm ci wàllu tali yeeg yu ni mel taxut a yàgg noonu, mais jàppoon ni waroon nañ ci peut-être def yenn jéego yi ngir mun a méttandiku benn li nga xamante ni am na fi tout récemment muy accident bi.
Waaw, comprendre nga mais mun a
À savoir, à rappeler que nag Yàgg na fi am certes, li nga wax, ndogal Yàlla bu amee dañ koy nangu, mais lu ni mel, c'est une première. 40 et quelques morts, c'est une première ci tali bi.
Je pense que li may revenir ci côté comportement, et je pense que si au Sénégal on arrivait à résoudre.
C'est-à-dire da nga bëgg jël lépp xaw ko rejeter ci côté comportement kese.
Non, déedéet, déedéet, waxuma loolu. J'ai pas dit ça. Wax naa léegi bien, mais bien sûr, soo xoolee, nee naa la sànq, y a beaucoup de laisser-aller. Nee naa leen permis ni ñu koy amee des fois dafay doy waar. Da nga gis ni koo xam ne day am permis te mosul dem fu ñuy defaree permis, day toog këram lijjantil ko permis. Nga gis benn xale boo xam ne day toog di raxas oto, quelque temps après ba mu mën a dawal, gis ko mu fay 150 000 wala benn 175, defaral ko permis. Wala xëy na sax su demee di passé permis, nu mu ko war a passé du normal, mais dañ koy dëxëñ jox ko permis. Y a beaucoup de laisser-aller, même ci oto yi. Nga gis oto yoo xam ne daanaka poubelle la war a doon wala ferraille lañ ko war a def, day continuer fii di dëkk bi di fii daw, di continuer def ay transport en commun. Heure bi ci côté transport en commun dafa bëri, mais dama la wax sànq loolu leer, danaa leen Mansour da ko fee fekk. Maintenant am na ay mesures yu état joxe, 22 mesures yu mu joxe barki démb. Man ba léegi sama jàpp ne mesures yi xëy na des naa sévère nu mu war a sévère. Bu ma ci gën a ñor nag mooy oto yi nga xam ne dañ leen di wax nañu xëy na bañ a daw yenn heures yi. Mais bu gën a am solo pour man ci côté transport, wane ne comportement yi dafa am solo. Je donne l'exemple de la Gambie. Je pense que même Guinée, Sékou Touré defoon na fa même chose bi. Yaya Jammeh, ba mu gisee ne accident yi dafa bëri ci dëkkam, dafa jékki-jékki benn jour mu ne leen: léegi ku fi defati accident nga rey nit, dañ lay def noonu yow tamit. Comprendre nga? Mais ba mu ko defee, c'est l'accident amatul ci dëkk ba. Xam nga, ñun instant bi nii, xëy na président bi yeggagul foofu ci ay décision, mais je sais que décision boobu wane ne affaire bi comportement doomu aadama yi la. Décision yooyu su ko jëloon ci kuy dawal oto, jëloon ko ci borom oto bi ci transport en commun, le temps que ñuy changer parc automobile bi nga xam ne mooy transport en commun bu Sénégal.
Mais mesures yooyu nag.
Yaakaar naa ne dina nekk lu am solo.
ñenn ci Transporteurs yi dañ ko jugé plutôt brutal, mais également nee nañu waxoon nañ ci amal ay concertation.
Non, c'est brutal.
waxtaan di
Là je suis d'accord, c'est brutal, parce que gis naa sax même côté pneu yi dugg nañ ci, dem nañ ba ne pneu yi, voilà, parce que man dama doon exporter.
Waaw, nee nañ yenn pneu yi nga xamante ni baaxatul, kenn autorisation ñu koy
voilà, ba dañ ne pneu boo xam ne deuxième mai la, bu ko kenn utiliser ci dëkk bi, léegi ay pneu yu bees lañ. Te ñu war a xam ne am na ñoo xam ne xëy na ñoo ci dëkk bi am ay pneu yoo xam ne indi woon nañ ko ba pare, ñun seen pneu dañu koy def. Comme li nga wax léegi, pour revenir na dafa brutal. Mais aussi c'est normal que ñu exiger que ne ay pneu yu bees la ñuy monter. Mais man loolu balaay état di ko doon jël décision, xëy na pour un début c'est bon, mais su dee ba jël yenn décision yi, man damay waxtaan en tant que entrepreneur. J'aurais bien aimé que aujourd'hui fu président Macky Sall toogee ak ay ministre am, ñu xalaat nan la ñuy def ba créer fii Kaolack, de Sénégal, usine de montage de voiture boo xam ne ñun lépp lu ñu soxlaati ci oto, ci transport en commun, dañ ko mun a defee fii suñu dëkk bi. Nga xam ne kat état dina mën a moom dugal ci loxoom ba nga xam ne parc automobile Sénégal yépp dafay changer. J'avais un projet bu mel noonu il y a de cela presque 4 ans, ba soumettre ko Moustapha Diop, ministre de l'Industrie. Mais voilà, il y a eu de lenteur administrative ba projet bi amoon na ay gàllankoor ku ci nekkoon. Donc je pense que y a beaucoup d'entrepreneurs, comme ni may tàmm di koy waxee, ñoo xam ne état mun a rapproché wu si ñoom. Pas ñu ne nag lépp lu ñu war a changer Sénégal rek, dañuy jël le secteur bi nga xam ne mooy privé international. Doomu Sénégal yu nekk fii, loolu damay tàmm di ko wax président de la République Macky Sall, ñu fi mën xam fi bëri nañ ci dëkk bi, nañuy tàmm suñ soxlaayee dara ci réew mi, ñoom ñu leen koy laaj, ñoom ñu koy def.
D'accord.
Pneu yi nii, pourquoi pas tey jii nii Michelin ku ko moom benn Français la toog xalaat ne war na ko mën a créer, mu créer ko. Et j'ai l'habitude de le dire, on est à l'ère des entrepreneurs. War nañ toll foo xam ne ci suñu état, lépp loo xam ne soxlaate nañ ko, dañuy fexe ñun xool nan lañ koy amee ñu ci suñu dëkk. Nan la ñuy fexe ba ànd ak le secteur privé national, ba yi nga xam ne dañoo am problème bi, ñu fexe am ko fii. Maa ngi dégg sax ne am na benn Sénégalais boo xam ne daf ne daal comme que visite technique yi dañoo jël décision ne léegi à partir d'aujourd'hui nañ koy defee fi nga xam ne mooy Dakar rek pour avoir plus de contrôle. Effectivement, c'est normal, mais loolu tamit oto yëpp mënuñoo def convergence tamit sur Dakar. Maintenant il faut que ñu xalaat xool yenn dëkk yi nga xam ne ngeen di choisir nuñ fa mun fa passer visite
D'accord. Bi loolu amee également, Dieynaba, bëgg na ay yenn ci ñi nga xamante ne ay borom yi xam-xam lañ, donc seen vidéo yi fës na ci li nga xamante ni moo di ci internet bi, ñu ne concert casserole bi nga xamante ni Ousmane Sonko defoon na ko, loolee dafa am benn aspect mystique bi nga xamante ni mun na yee jinne yeeg yu ni mel, te loolee mun na favoriser accident. Nga dëkk Saalum, loolu nekk réalité ci yéen, nekk tamit réalité ñu bëri ci réew bu Sénégal, gëm nañ ko, culture la, mais également c'est mystique. Mais yow personnellement, est-ce que jàpp nga loolu?
Personnellement, loolu moom des fois dama bëgg wax ci télé ba li nga xam daf ma concerné personnellement, surtout côté mythique.
Mais comme li nga ko waxee léegi, ñun waa Saalum lañ, Saalum lañ dëkk. Suñuy dem ba ne la góor warta téye cin, warta téye luy def bruit, waxatuma nag yor nga yor ko di ko tëgg. Bruit wu cin, ñun ñëpp ñi nga dégg ñu koy wax Saalum, ñu ne am na lu muy oo. Li muy oo nag, ñoo xam nañ ko ne day oo ay jinne, day oo ay rawaan. Neew ma nag xëy na cin Ousmane Sonko loolu la def. Mais ñun suñu cosaan en tant que Saalum Saalum, loolu dafa bokk ci li ñuy aaye: góor bu yor cin, góor bu diri cin. Ba des fois sax pour yàqu góor sax am na nu ñu ko fay defee. Même des fois sax pour dàq nit wala génnee nit sax, dañuy utiliser ay cin ak ay yooyu pour def ko ci doomu aadama yi. Donc am na lu muy symbole si ñun, si suñ ay coutume, surtout au niveau du Saloum. Maintenant man duma borom xam-xam ci côté boobu, mais nag maa ngi dégg comme ñëpp ak ni ma fekkee tamit suñu maam yi, maamaati maam yi di ko waxee ne yooyu day indi fitna ci dëkk.
Gis naa yenn responsable politique yu nekk benn bokk yaakaar xam partagé nañ ko ci seen ay mur.
Voilà, non, c'est xam nga tamit man dama nekk koo xam ne Voilà, xam nga dama nekk koo xam ne Penda, man du ma wax loo xam ne wax dëgg Yàlla borom xam-xam su demee bay wax day wax loo xam ne leer na da ko da cee teg loxoom.
bëgg ko jël, bëgg ko politique waale.
Mais man lu ma xam, man sama cosaan ak sama aada, Saalum gi ma dëkk ak man lu ma yaree, dañ ne loolu ku koy tëgg di ko def, ñu ne day oo ay jinne ak ay rab. Mais naa jinne yooyu wala rab yooyu ñoo causé accident yi wala causé wuñ ko, man du ma jinne, gisuma jinne, xaw ma lu ñuy gisee jinne ba xam ndax ñoo ko causé wala causé wuñ. Mais je pense que man su ma amee sama avis bu may joxe ci concert casserole yi, pour man c'est de l'indiscipline laa koy tuddee total. Ndax dëkk bu mel ne Sénégal, suñ kilifa yi am ay aada ak ay cosaan, ñëpp war a respecté, nga ñëw jël ay casserole di koy tëgg, di oote ay concert de casserole, surtout un 31 décembre, suñ mbokk catholique yi am seen ay fête, ngay oote casserole. Pour man loolu moom nawloowu ma leen tey, nawloowu ma leen suba, te nag dara bettu ma si ñoom wax dëgg Yàlla. Ndax yaakaar naa ne ñoom fu ñu toll ci àdduna bi mooy dañoo fexe di xool suñ kilifa diine yi nga xam ne dañ leen respecté woon. Lépp loo xam ne woon aada la woon ak cosaan bi nga xam ne dafa nekkoon nit ci ñun, ñu war koo respecté, ñoom dañoo ñëw fexe pour mettre ko en nu devant la population sénégalaise. Li nga xam ne mooy suñu ay gëm-gëm lañ bëgg a ñëw teggi ko, indi seen beneen gëm-gëm bu bees. Gëm-gëm bu bees bu ñu bëgg a indi ci réew mi, xam ban gëm-gëm la. Mais nekkul dara lu war mook lu warloog li nga xam ne moom mooy Sénégal luñ xam. Parce que suñ demee tey dool à notre époque, ñu gis cër bi ñu joxoon tey suñ kilifa diine yi, ñuy toog ba dégg ñu leen di saaga, di leen di xas, wala di tuumaal seen soxna yi, di tuumaal seen jabar yi, wala di leen yàq lu mel ne xeme, mel ne ñoom amuñ benn responsabilité ci dëkk ba, amuñ fenn fuñ toll te mosuñu koo gis. Donc concert casserole amee waru ñoo jaaxal. Je pense que am na système boo xam ne am na ay nit ñoo xam ne suñu bëggee changement ci réew dañ koy faral di def. Dañuy ñëw fexe li nga xam ne moom la nit ñi tàmmoon di def. Léegi nag pour mun a indi seen beneen xañ bu bees, dañuy fexe yàq loolu. Ba loolu dañ koy mettre en nu ci kanamu nit ñi, ba loolu nit bu mu amoon ci kanamu askan bi da ko amati. Léegi nag mais ñu ko def ñëpp ci àdduna bi, fu ñu mujjee moom mooy créer chaos ci dëkk. Dëkk boobu guerre dafay mujj chaos, parce que doomu aadama yi ku nekk dootul amati looy bañ. Xam nga nit su amee rusu, su ñàkkee rusukaay rek, lu ko neex lay def. Rusukaay boobu nag yaakaar naa ak worma boobu, yaakaar naa ne ñu ma gis ñu nekk ci opposition, loolu lañ ñëw fexe yàq ko carrément ci biir Sénégal. Te dëkk ñu ko xeexee, même ci tubaab yi am na ñoo xam noonu lay xeexee seen combat politique, mais ñu ko xeexee yëpp fu ñuy mujj mais mettre le chaos dans
D'accord, mais Dieynaba, mais Dieynaba, ci loolu, c'est-à-dire ki nga xamante ni moom moo initié concert de casserole yi di Ousmane Sonko, dama gisoon ci jamono ji nga xamante ni ñi ngi ko doon auditionné ñeel mbiram ak l'affaire Adji Sarr. Yow Dieynaba Diop, da nga partagé woon ci sa mur Facebook affiche bi ni Ousmane Sonko reconnaît avoir eu des relations avec Ndeye Khady Ndiaye. Donc mu nekk li nga xamante ni après bëri na ci ñenn ci patriotes yi nga xamante ni dañ ko. Dieynaba Diop, bii du sa compte?
Déedéet, sama ko. Ah, attends, astafurlah, donne-moi xool.
Xoolal ndax bii du sa compte.
Waaw, mais lii nekkatul sama page Facebook.
Waaw, nekkul sa page Facebook.
Non, nekkul sama page Facebook.
Kon publication bi du woon yow.
Déedéet, du woon man.
D'accord, dans ce cas là mun nañ jàll ci beneen, parce que depuis lors dafa bëri ñenn ci patriotes yi nga xamante ni dañ doon wax ni li nga wax noonu amul. Donc comme tey am naa sama plateau, occasion noonu également pour nga indi ci ay leeral.
Ñu man je vais juste parler ce dossier Ousmane Sonko bi. Lu ma ci waxoon dama koy tënkaat rek sa plateau bi. Je crois que aajiwutul sax léegi ñu si waxati, débat bi jeex na. Lu ñu naan wëree ba dem na këng, waxuma dem na ndañ tàll. Comme fi mu nekk nii, fu ñu ci toll fi mu nekk nii, procès bi wax dëgg Yàlla annoncé nañ ko, ça sera au mois de février. Loolu la ñuy xaar, te combat bi yëpp loolu la woon pour ki nga xam ne moom moo wax ne dañ koo tooñ ak ki nga xam ne moo ne moom dañ koo tuumaal, ñu fexe ñoom ñaar ñu daje ci yoon. Xam nga réewu Sénégal dañoo war a respecter justice, war a respecter suñu institution yi. Man sama combat loolu la ci woon. Du woon combat wu APR, du woon combat wu opposition wala dara. Sama combat mooy doomu sénégalais la, doomu Afrique la. Lu taal yeneen dëkk ak yeneen réew, man mi di tukkikat di fa dem, xam naa ko. Donc su ma demee Suñ teggee sama ma nekk ndawu président, dëkk bu mel ne Sénégal, mu dem ba justice ñu koy fragiliser, ñu dem ba suñu ay institution ñu koy fragiliser, ñu dem ma bay gis ne am na ñoo xam ne ñoo ngi dox ci boppu sénégalais pour gëm leen loo xam ne du dul dëgg, te justice nekk fi ñu war ko wóolu. Man dama jàpp rek ne waroon naa cee wax, addu ci ay kaddu yuy tax fu dëgg féetee ñu xam ko. Yaakaar naa incha Allah.
Mais xam nga ci loolu.
Très bientôt dinañ xam dëgg bi.
D'accord.
Ndax koo xam ne dañ laa tuumaal nga ne yow du nangoo def test ADN, ñu tuumaal la nga ne woo nanga mag na lu ñu la laaj, juge bi laaj nga ne man doo tontu, mais foog ñu dem procès.
Waaw.
Léegi nag procès boobu nag su amee bañ toll si.
D'accord, mais Dieynaba, procès boobu Danañ ca dem ak duñ ca dem, ñi ngi toog di déglu li nga xamante ni mooy décision bi tukkee ci le juge Maham Diallo.
Dëgg bi dina feeñ.
A rappelé que ni bu ñu sukkandikoo ci journal Les Échos, le procureur de la République di Amady Diouf dafa bëgg ñu renvoyer affaire bi en jugement. Donc ci loolu ñi ngi xaar ani ban dogal moom la ci Maham Diallo di jël ñeel cette affaire, le dossier Sweet Beauté. Mais ci affaire Ousmane Sonko, le 2 février bi am na dañ ko convoqué, mu dox ci diggante mag ki nga xamante ni moom moo di Mame Mbaye Niang, l'affaire Prodac. Ñu déggoon Ousmane Sonko yëkkati woon fi ay kàddu ni yor na rapport bu IG bi nga xamante ni moo ko épinglé. Bi mu demee wuy ji ci convocation bi nag, leeral la ni dafa juumoon, IGF la bëggoon wax au lieu de IGE. Ban gis-gis nga am ci boobu le mbir?
Waaw, je crois Penda nekkul maa ngi yow ñoo ngi doog a def débat, yaakaar naa ci Ousmane Sonko. Je crois que sama avis war nga ko cee mën a xam. Xam nga nit ki su nekkee dans la manipulation, moom dafa jàpp ne système manipulation la war a utiliser ak askanu Sénégal. Ousmane Sonko, 99,99% des choses yu muy wax yëpp, même man des fois, même quand j'entends les gens disent que Ousmane Sonko dafa maîtriser sax économie Sénégal, man ma koy déglu. Man mi nga xam ne dama économiste, mais dama koy pratiquer tout le temps sur le terrain, parce que suñu liggéey moom moo ko laaj. Des fois su ma koy déglu mu def yenn bourde yi, man daf may jaaxal. Kii jàngam beeg xam-xam bu ñuy wax naan da koo am, anamu nekku fi, man gisuma ko, laaluma ci sama loxo. Donc aujourd'hui problème bi, je pense que du Ousmane Sonko ak Dieynaba Diop, Ousmane Sonko la ak Mame Mbaye. Tuumaal na ko, convoqué nañ ko.
Mais Mame Mbaye sa confrère de parti la.
Non, bien sûr, moom moo tax may jëm foofu.
Voilà.
Ak nga da koo tuumaal, xam nga moom ku mu gis ne war na mun a yàq deram rek pour fragiliser état, moom da koy def. Mame Mbaye Niang yaakaar naa ne nag kuy bu mat kuy la, paaka du ko jiitu ci mbar. Fu mu nekk nii ñoom ñaar ñoo ngi demante yoon. Demante yoon bi mooy leen tuumaal na ko, bañ ko ooyee lu mu wax ne dafa jaawale, dafa juum. Xamoon ne ba muy wax moom, pour man, à mon avis, que Ousmane Sonko xamoon na ne moom mii li muy tuumaal goru gor bii du loolu, mais il se dit que su ma waxee, Sénégalais yi dinañ ma déglu, donc je vais faire benn mauvais procès à l'état du Sénégal ak ñi nga xam ne ñooy gor yi nga xam ne ñoom la président wóolu ba jox leen. Général Fall ñaata yoon lañ ko fi tuumaal, keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Mais à chaque fois, est-ce que mos nga gis kuñ tuumaal Ousmane Sonko wax, Sénégalais yi téye ci seen loxo ne lii nii dëgg la? Amul. Xam nga suñ toolee ba réew mi nga xam ne Sénégal tey, maa ngi koy wax, soo xoolee 49% ci xale yu nekk ci réew mi, Penda, yeggalewuñ école secondaire. Donc ñoom mouvement bi rek la ñuy topp. Moo tax jeunesse bi moom moo ko topp, parce que dañuy ñëw gëm loola sa xel bi, raxas ko ba mu set, gëm loola loo xam ne ay fenu neen la. Dama toog benn jour ak benn tubaab, Patrick Lambert, c'était un ancien professeur. Mu ne ma: "Dieynaba, dama la bëgg nga bàyyiloo ñaari kaddu." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Gis nga journal, suñ la wanee journal ci presse écrite la ma joxoon exemple." Mu ne ma: "Jàppal ne date bi rek moo ciy dëgg." Mu ne ko: "Tax nga wax loolu?" Mu ne ma: "Del bàyyi xel loolu."
Mais Dieynaba, boo nee Ousmane Sonko gisoo lu mu fi wax loo xamante ni dëgg la.
May ma ma
Xanaa da nga fàtte. Xanaa da nga fàtte li mu fi wax yépp loo nga xamante ni méngoo na ak dëgg.
May ma yeggali.
Bi nga xamante ni Covid bi dugg si na, président Macky Sall recevoir ko foofee ca Palais ba, ne woon na koppar yi namba nañ ko utiliser fa ñu ko annoncé. Gis nañ plus tard li nga xamante ni mooy rapport bi tukkee ci Cour des comptes. Dégg nañ ko fi également mu def ay révélation ñeel suuf si nga xamante ni mi ngi Dakar, ni état da ko jël pàcc pa séddoo ko. Gisuñu koo xamante ni génn na démentir ko avec des preuves à l'appui. Bi mu accusé
Mais waxu ci kenn du ci tontu. Déglu ma rek, ñu ma yeggali Penda, may wax benn anecdote boo xam ne pas anecdote, mais l'histoire que mon prof m'a dit, te man damay jàpp ne.
Waxu picc kenn du ci tontu.
Non, dama déglu ma bu baax.
Lan nga bëgg wax?
Ak yow, waxu picc laa ko tàmm di wax, parce que tamit tey si on étudie pour man personnage Ousmane Sonko, da ngay gis ci moom lu bëri loo xam ne xëy na dafay sori sax pour man ma wax ci sa plateau bi, mais man depuis événement de mars yi.
Dafay sori comme lan nga bëgg wax ci
Non, c'est-à-dire que xam nga doomu aadama xëyul xëyul rek nekk muskalaf taxaw fu mu taxaw, am na fu mu jaar. Ñun bokk ñun ñi nekk ci développement personnel dañuy tàmm di ko wax, dañ naan nit ki soo jàkkaarloog moom mu wax waxaat ci comportement yam, yow mën nga décrire kii ban enfance la dund, fan la jaar ci xaleem ak yan problème la jànkartoo ci xaleem ba tax tey mu nekk adulte bu mel nii.
Xam nga, ñu dañuy toog ak mag, ñu déglu ko rek, ñu xam ko. Peut-être débat bi du foofu, mais man su ma xoolee man ci sama xam-xam en développement personnel, su ma ko utiliser ci Ousmane Sonko, dinaa gis ne koo xam ne la xëy na amul enfance bu sedd, amul enfance boo xam ne yomb na. Donc il y a des séquelles yu nekk Il y a des séquelles yu nekk si moom.
Mais terewul lim doon artu ngi ci yéen.
Donc séquelles yooyu, des fois dañ koy sentir quand il fait ses discours, même suy wax, même la peur bi nga gis da koy sentir ci biir communication.
D'accord, mais terewul terewul li mu yàgg artu ngi ci yéen ak seen gouvernance.
soo xamee Non, amul dara, amul dara lu mu artu.
Dañuy gis ni au bout du compte dañuy gis ni finalement moom day am dëgg. Loolu également.
Non, Ousmane Sonko mosul am dëgg ci ñun. Xam nga, dafa am lu xew léegi ci àdduna bi, te loolu boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ci. Maa ngi la koy expliquer sànq, nee naa la Patrick daf ne ma jeena mu ne ma dëgg ak fen dañoo àndoon ñoom ñaar di dox. Pour revenir sur le dossier de Mame Mbaye Niang, mu ne ma dëgg ak fen dañoo àndoon di dox ñoom ñaar. Dëgg ñëw, fen ñëw fekk dëgg fu mu toog. Mu ne ko: "Man de, dëgg tey temps bi dafa neex de." Mu ne ko: "Déet, xaaral ma génn ma xool ndax temps bi neex na." Mu génn, mu ne ko: "Wax nga dëgg de, tey temps bi dafa neex." Mu ne ko: "Gis nga tey naaj bi tey nu mu rafetee, moo tax tey fleur yi ubbeeku nañ." Mu ne ko: "Ah bon, xaaral ma génn ma xool vérifier." Mu vérifier, xool, mu ne ko: "Wax nga dëgg de, fleur yi ubbeeku nañ", et cetera, et cetera. Ñu dem ñoom ñaar bay dugg ci biir ndox. Ne ko, mu ne dëgg, fen ne ko: "Kañ dem sangu ji?" Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "De, ndox bi neex na de, sedd na de, nañ dem sangu ji si géej bi." Ñu ànd ñoom ñaar dugg sangu. Bañ duggee ñoom ñaar sangu ci biir ndox bi, ñu fen njëkk a génn. Ba mu génnee, mu jël mbubb dëgg mu sol ko, moo yoonam dem. Dëkk ba mu génnee gisul lu mu sol, bëggul ay awraam nekk si biti, mu jël mbubbu fen sol ko. Patrick daf ma wax loolu, je me suis dit que dafa mel ni instant bi xëy na dëkk yu bëri moom ba mu jox exemple, yenn dëkk yu bëri ci monde bi la ma jox exemple, mais man dama jàpp ne loolu la ñuy dund. Gis nga, fen moom la ñu bëgg a jël def ko muy dëgg, dëgg ñu bëgg ko jël def ko muy fen. Te loolu moom laay tënkee dossier wu Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Nag danga ma laaj question boobu, balaa ñu fay jàll di dugg ci leneen, dinaa la leeral ne la yaa ko waxal sa bopp. Mame Mbaye Niang porté na ko plainte, dem nañ ñoom ñaar dik bañ fa demee, mu ne dafa juum.
Mais ñëppay juum.
Yaa ngi wax léegi ci terrain yi, terrain yi tamit pareil, kenn du ko démentir parce que waxu picc la, loo xam ne waxul dëgg. Terrain yi, nu ñu ko waxee ak nu ñu ko expliqué, bëgg Sénégalais déggee ko ak nu mu demee dafa bokkul. Il est dans la manipulation. Donc cette manipulation boobu mu nekk, yaakaar ne xëy na askan bi nga xam ne des fois ñoom ils sont dans l'écoute, ah, du wax na lu mu wax ni moom moo nekk, ils sont dans l'émotion. Émotion boobu la ñuy jël dundalee ko seen bopp. Mais loolu dina continuer benn laps de temps, mais du mujj.
D'accord, mais Dieynaba nag, li jaaxal li jaaxal askan bi ci loolu mooy D'accord, mais li jaaxal askan bi ci loolu mooy depuis bi nga xamante ni président Macky Sall ñëw na ci boppal réew mi, bëri na trop tamit lu ñuy dégg ci seen cadre yi fii ci wàllu luubal xaalis, ci wàllu détournement yu ni mel.
Ndax dëgg mooy njëkk te dëgg moom mooy mujj.
Rapport Cour des comptes ba mu génnee manquement yi, noppeeguñu, ñu teg ci ki nga xamante ni moo di IGE, rapport bi nga xam génne na ko ci kaw kii di Mimi Touré, sa jamono jooju nekkoon Conseil économique, social et environnemental. Loolee également, ban déggin la ci askan bi mun am? Loolee naka lañ ko war a mun a jàngatee?
Man moom, Penda, je suis une personne boo xam ne damay ànd ci bonne gouvernance. Te président de la République Macky Sall, yaakaar naa bi muy jël réew mi 2012, loolu ñu digoon, gouvernance vertueuse et sobre. Te gis nañ comme ni nga ko waxee, IGE, Cour des comptes yi fi am, man du ma mës a ànd accompagner kenn, même si je suis dans le parti, ci loo xam ne ay lubalu alalu askan bi la. Loolu moom, je suis pas d'accord ni de près ni de loin. Et je sais que aussi sama mentor aussi, muy le président de la République Macky Sall, àndul tamit ci loolu. La preuve en est que ba problème bi amee, ba mu ko yëgee, ministre yi nga xam ne dañ leen a épinglé ak DAGE yi ñu épinglé, ñoom ñëpp daf na leen a yoon def liggéeyam. Te su ma juumul, tey si suba yaakaar naa le ministre de la Justice jébbal na dossier yi ki nga xam ne moom mooy procureur pour ñu addu ci képp koo xam ne am nga loo ci laalee ci alalu askan bi, ñu fexe yoon tegu sa kaw. Te yaakaar naa ne président ci yoon loolu la digoon Sénégalais, te ci yoon boobu la nekk. Xëy na il peut pas être à la place de chacun pour pouvoir gérer ku nekk nan lay gérer lu ñu ko dénk, mais su demee ba nga xam ne moom gis na ne ñu fonk li nga xam ne mooy àllu askan bi, moom la digoon Sénégalais, te ci loolu la nekk. Je pense loolu la tax mu installé fi yenn IGE yooyu pour nga xam ne dinañ mun a bàyyi xel li nga xam ne moom mooy gérance su alalu Sénégal. Je pense que su nekkatoon ki nga xam ne dafa bëggoon loolu leer, du fi teg yenn institution yi nga xam ne njëriñ gi moom mooy pour saytu li nga xam ne ñoom dénk Ndax nu ñu lu ñu leen dénk ndax ñoo ngi koy doxal comme nu mu waree.
D'accord Dieynaba, nag dama bëgg ñu jàll ci yeneen point. À rappeler que ni tey ñi nga am mbégte di recevoir dans votre émission de la semaine 13 minutes de vérité Dieynaba Diop, di responsable APR foofee ca Kaolack, waaye itam di présidente Suxali Kaolack, di tamit femme entrepreneur. Dieynaba, ci Kaolack boobee ma junj léegi, fa laa bëgg ñu dem nag. Dieynaba, yow Dieynaba Diop am fit, Dieynaba, ban problème moo am Kaolack sa diggante yow, Pape Demba Bitèye ak Serigne Mboup? Ba dégg naa Kaolack temps yaa ngi fay def lu la saf, di mobiliser, di def ay visite de proximité, di tibb tànk. Am na sax ñu njort ni Serigne Mboup mi ngi doog a toog, waaye déjà yow bëgg nga koo ut.
Waaw père, man nag pànkuma nag pour wax naa leen ne du ma tooñkat. Loolu pour mu clair, ñu xam Dieynaba xam ne Dieynaba pànkul te Dieynaba du tooñ. Damay rappeler juste benn truc. Président de la République Macky Sall dafa wax ne ba muy jël réewu Sénégal, da koo jël pour defar ko, pour changer ko. Mu am benn objectif bu yaatu ci defar réewu Sénégal, gis-gis bu yaatu boo xam ne moom la yéene Sénégal en tant que intellectuel, ba tax mu rëj rëjloo, góorgóorlu, xeex contre vents et marées, étant jeune diplômé, ba xëy na yegg si fu mu yegg si nii tey. Nee naa CV président de la République Macky Sall amul kenn ku ko fi am fii ci biir réew mi à part Ablaye Wade ci parcours bu professionnel bu baax. Yaa ngi dégg, ñun ñii ñu ay doomu Sénégal, juddoo ci dëkk bi, màggee fi, yaroo fi, Yàlla dimbale ñu président ba mu gisee ne dafa war a def li nga xam ne mooy Sénégal, beneen Sénégal, mu indi horizon 2035. Nga gis ci biir le plan Sénégal émergent, mu koy doxal projet président. Yaakaar naa ne Nan danaa ñëw, foofu laa ñëw, foofu laa ñëw, foofu laa ñëw pour nga xam lu tax man ma def.
Ñëw ñëw ci sama laaj.
Déedéet, ankay, c'est très important pour nga xam fan laa jëm, parce que tey jii nii li nga xam ne moom la président yéene Sénégalais ba tey ba def ko, su ma doon lim lu Macky Sall, président Macky Sall def ci Sénégal, yaakaar naa ne émission bi dina jeex te sa question yi nga yor noonu, sa papier bi doo ko doo ko yeggale.
Moo tax duma la ko
Waaw, moo tax dama bàyyi ma limal la. Mais tey ñun ay jeunes lañ, ay ndaw lañ, dëkk ci dëkk bi, am fi wàll. Wax nga ko léegi, man je suis chef d'entreprise, j'ai trois entreprises yu différents. Ma def ay projet Guinée, Burkina Faso, Niger, Afrique centrale. May liggéey ci partenariat public privé, di liggéey ci BOT. Ku dugg ci Google bi nga tàppe sama tur ci site yu nekk Guinée ak dëkk yu ma la limal, mu fa fekk projet yu ma def ak état du Sénégal. Donc ma gis ne man mentalité entrepreneur la, je suis dans le secteur privé. Su ma gisee président boo xam ne am na vision bu mag pour sama réew, muy le plan Sénégal émergent horizon 2035, ma ne ah, kon man kii lay jàppale, ànd ak moom ñu liggéey, muy ci politique, muy ci développement de la région. Parce que ku xam Dieynaba xam ne koo xam ne la développement kese moo ko ñor à 100 %. Dinaa ñëw sa question bi.
Ah mais rapidement.
Donc tey Voilà, donc tey ñun ay ndawu président de la République Macky Sall, maa ngi ci parti bi depuis 2012.
waxtu mu ngi ñuy xoj, waaw.
Mariama Sarr moo ma dugal biir APR. J'ai battu campagne avec elle ci élection ba muy nekk première fois mairie Kaolack.
Waaye président Macky Sall jox la ci sa gëdd.
Voilà, maa ngi fàttaliku toog nañ.
Séance jaaxal nañu nag yéen a.
Maa ngi fàttaliku toog nañ.
Doole gi nga am Kaolack yëpp. Ñu nga yàggee xeex pour Kaolack.
Waaw, loolu dëgg la, mais dina ñëw, dina ñëw. Lu ñuy liggéey président gis na ko.
Président faalewu la.
Non, lu ñuy liggéey, bu wax ne président faale ñu. Lu ñuy liggéey président gis na ko. C'est-à-dire que ñun président na dëkk bi, réew mi am jàmm, loolu moo di gën a ñor. Li nga xam ne mooy projet bi nga xam ne dañ ko gis président teg ko pour sénégalais yi, pour Kaolack, pour Sénégal, ñu fexee ba projet boobu antu, ndax ndamu Sénégal la. Lenn kese moomu ci neexul moom mooy, voilà, projet yi dafa mel ni daal dañoo président dafa xaw a tëb Kaolack.
Mais
Loolu rek mooy sama problème.
Mais effectivement, mais justement loolu moo jaaxal nit ñi, le fait que yow nga ni président ngay jàppale.
Voilà.
Ku mel ni Pape Demba Bitèye nekk fa, yow Dieynaba élection nga rangé wu derrière moom, gën ko jàppale, gën a jàppale président Yow nga dem Solo ko loolu yi foofee ca Kaolack.
Man awma kilifa ci APR, APR bu Kaolack. Pour muy leer. Damay profité sa antenne sax wax ko, ndax nag ba ma waxee sama dëgg pour intérêt président la. Dieynaba nekkul liggéey to kenn du dul président de la République Macky Sall. Moo ma doy c'est son projet bi nga xam moom laa gis, mu doy ma, mu ñor ma, ma ànd ak moom. Ànduma ak projet Samba wala Jean wala Paul de. Te dëkk bii nii man dama ci considéré comme benn sentinelle, parce que tamit duñ jàng, nekk ay intellectuel, nekk ay borom xam-xam, am expérience, jaar ci dëkk yu bëri ci àdduna bi, fekk dëkk yuñ taal, dëkk yuñ luubal, ba xam politique yeneen réew yi nu muy doxee, ba pare nag ñëw nekk doomu Sénégal, décider def politique, décider développement, ba pare di gis yenn faay yi, toog di ko seetaan.
Kon da nga xeeb Pape
Man aw ma du question xeeb.
Kon ban problème nga
Pape Demba, aw ma problème ak la personne de Pape Demba Bitèye, pour mu clair. Pape Demba sama nijaay.
Non, parce que nee nga moom ak Serigne Mboup, moom ak Serigne Mboup, yow jàpp nga ne instant bi dañoo bëgg yàqal président Macky Sall.
Waaw, ci loolu lañ nekk kay.
Foo teg loolu?
Fu ma ko teg dinaa la ko wax, danga may may nga déglu ma, danga maa posé question.
Waaw, vas-y.
Soo mbéjee jéemuñu Samba, doo xam Samba la muy wëlis.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Comprendre nga? Man, je suis à 100 % APR. Gis nga, leadership président de la République Macky Sall moo tax ma ànd ak moom. Ses projets moo tax ma ànd ak moom. Donc duñ dem ba di ma lim en tant que responsable APR au niveau de la région de Kaolack, ñu gis gàcce guñ jëlee ci suñu élection yi passé. Ndax président wax na ko, ñëw na Kaolack, jàkkaarloog leader yi, ñu toog. Jour boobu dafa fekk ma dem États-Unis, j'étais pas là-bas, mais le lendemain fekkaat na ma fa. Non, le même jour, mais dama guddee yegg si laa dugg ci salle bi. Mais dañoo ñëw, président ne leen: yéen ñi nekk di xuloo, di wecc ba di def yi kenn xamul, mais ils n'ont qu'à regarder l'exemple du président de la République Macky Sall, jéem a adopter son leadership. Président, mais tuumaa nañ ko du nekk ci dëkk bi, yàq nañ ko du nekk ci dëkk bi. Est-ce que mos naa Macky Sall tontu kenn? Jamais de la vie. Moom, il fait focus sur son objectif. Président jàkkaarloog ñoom ne leen: yéen su ngeen nekkoon ay gor tey jii nii, su ma ñëwee doog ci biir salle bii, da ngeen di sëgg. Ndax nag le président de la République Macky Sall a tout donné à Kaolack. Jox nañu ay ministre, jox nañu ay DG, jox nañu ay PCA. Wax dëgg Yàlla, man barki démb bu ma ko toppee ànd ak moom dem Tamba, bu ma demee Tamba dafa mel ni maa ngi feneen.
Léegi bi mu leen waxee loolu, kan ak kan a nekkoon foofu?
Comprendre nga? Ma tous les leaders ñoo ngi fa woon, sans exception.
D'accord, d'accord.
Sëriñ boobu mi nga xam ne sax dafa demoon ci liste boppam ànd nawle sax, mu ngi fa woon ci salle ba keroog. Maintenant, Pape Demba, c'est-à-dire que il faut quand je parle bu nit ñi jàpp ne man damay attaquer la personne de Pape Demba Bitèye. Pape Demba sama frère la, sama propre nijaay man moo ma boole ak Pape Demba. Donc bët bi may xool sama nijaay laa koy xoolee. Yaru na, teey na, yaatu na, laabiir na. Waaye lu ñu ko dénk, su ma gisee ne lu ñu koy dénk mënu ko, mais am naa droit wax ko.
Mais pourquoi fan nga teg ni ñu koy dégg mënu ko Dieynaba?
L'enjeu bi nga xam ne moom la président soxla, président nee dem nañ ci terrain bi ngeen mouiller les maillots. Yow ñu def la élection pré le nu mu tudd sax locale, tête de liste départementale, benn booy boo xam ne amul expérience ci politique, xamul sax politique, ñëw gañe la. Xëy na sax sëriñ bi moo ko dooleel.
Kan ngay tuddee benn boy?
Non, damay wax rek sama wax. Yaa ngi dégg? Mu gañe la.
Dieynaba.
Comprendre nga? Xam nga boobu ba campagne amee, waxoon naa ko fii sa plateau. Gis nga, nit da ngay xam di jàng doomu aadama. Kaolack dafa am toll fu mu toll. Kaolack waaye lu ñuy laaj.
Mais yow sa problème Kaolack mooy yow képp ku fa président Macky Sall teg Dieynaba kooku baaxul. Loolu tamit est-ce que yow yaa yooyu am problème?
Déet, ah déet, kan nga dégg ma ne la baaxul? Yow ñaari nit nga tibb, ñaari nit nga tibb de. Te yaakaar naa kenn ki président tegu ko fa.
Waaw, kenn ki moom président teg ko.
Xam nga man lu indi sama coow ak sama wax mooy lenn. Mënuma accepter ñun ñu def ay résultats yoo xam ne baaxul ci élection locale ak élection législative. Yaa ngi dégg? Local ñu sabañ ñu. Législatif yi dama ko nu ma koy waxee, su nekkutoon man la su nekkutoon man su 26 000 voix, xam nga 28 000 voix.
Ñu bàcc leen bàcc gerte yi, waa bàcc yi metti na trop sax. Liñ leen dóor mu dafa bari.
Mais loolu ba mu amee, man si laay ñëw ci benn télé de la place fii. Waa ji invité ba, mais mu ne waa yow Dieynaba nu ngeen def Kaolack? Ma ne ko maa ngi wàcc aqulay taala di wàcc sama bàmmeelu borom kër bi gaañu ne la prochaine élection législative yi 26 000 voix, mu ne ko dinaa fexe ba président de la République gagné Kaolack. Soo duggee Sénégal set di nga ko fa fekk, asafula beneen télé de la place di nga ko fa fekk, 7TV la. Yaa ngi dégg? Xam nga ne loolu fit bi ngay wax ne foofu laa gëmee ne nag ne am naa ko, ndax ñu dóor ñu Kaolack 28 000 voix te président bàyyi fa ay leader, ma ñëw taxaw avant campagne, ma taxaw ci télé ne dinaa gañaloo président. Élection jot, ma wàcc ci terrain bi, yóbbu sama huit oto, jël ay millions def ko biir Kaolack ba Yàlla may ñu ndam buñ ñu may. Te soo xoolee Serigne boobu nekkutoon candidat ci élection législative yi, mais pourquoi ndam buñ am sax pour man doyul, seetul sama xol. Le président nee na dem leen ngeen mouiller le maillot. Moi je suis parti mouiller le maillot avec mes propres moyens.
Mais loolu la sa problème nag foofu, c'est-à-dire yow tout le temps yow da nga dem ba yow tout le temps Dieynaba, loolu waa Kaolack gi sax am nañ gis-gis boobu ñenn ñi.
Yaa ngi dégg?
Yow da nga dem ba da nga jàpp ni sans yow président Macky Sall mënul gagner. Da nga dem ba jàpp ni sans sa plateforme bi Suxali Kaolack président mënul gagner.
Non, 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 déedéet, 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 ah, j'ai pas dit ça, j'ai pas dit ça.
Parce que léegi léegi sax yaa ngi koy wax local yi amaana sax.
Travail d'équipe la.
Waa d'accord, local yi sax bu fekkoon tey gi du sa taxawaay amaana bàcc yi nga ni doon na gën a metti.
Gis nga ak dëkk bi, xam nga man ma ne def naa point de presse barki Demba Ndiaye, def naa point de presse.
Foo teg loolu? Doole bi nga jàpp ni yow ak sa plateforme am ngeen ko, far ngeen ko teg?
Ma ne déglu ma, bu ma wax loolu ma waxul Penda, bàyyi li ngay may wax loo. Man samay nawle ñoo fa nekk comme man. Sama nawle yooyu amul kenn koo xam ne dinaa jàkkaarloo yow duma la xool sama ñeenti bët yi, ndax man nag lu ma tax ma toog Kaolack mooy liggéeyal président ak liggéeyal Fayda Baye Niass bi. Suñuy dégg jéena ba dërëj yëpp loolu moo tax, parce que tamit Kaolack dafa am lu mu soxla, am lu mu laaj, te muy suñu domaine, on est des gestionnaires de projet.
Mais yaa wax léegi bu ngeen gagné législative quelque part c'est grâce à toi, parce que yow sa bopp waxoon nga ni résultat yi dinañ ko di nga ko changé.
Waa déet, déglul, man barki démb, mais su ma xamee fooy metti, su
Fan nga teg loolu? Fan nga teg ni yaa tax ngeen gagné?
ma àndeek ay nit ci élection locale, ma ñëw gis ne ñii nii am nañ ay problème, Xam nga ne élection locale bi, man dugg naa biir Kaffrine, def naa fa 3 jours pour changer dynamique u si département wu Kaffrine bi. Dëkk ñaari dëkk yu ma jaar ci Kaffrine ci élection locale yi pour changer seen dynamique bi, pour indi masse bañ gagné. Mais ñoom gagné nañ. Yaa ngi dégg? Mais ba ma ñëwee, xam nga fii parti bi da nga fiy nekk ñu lay siis. Man ba ma ñëwee élection locale yi, xam nga ba ma ñëwee élection locale yi, déglu ma wax ak yow, ba ma ñëwee élection locale yi, dama ñëw ànd ak ñoom liggéey.
Kan moo lay siis? Kan moo lay siis ci parti bi, Dieynaba? Kan moo lay siis? C'est important, les gens veulent savoir.
Mais ba ma ñëwee, lu ma njëkk a taxaw seetlu, je pense que je vais me répéter parce que waxoon naa ko fii sa émission, dama taxaw seetlu, ma gis ne am na beaucoup de failles en tant que des leaders yu ñu def ci campagne élection locale. Laa ko seetlu man personnellement, Dieynaba, en tant que manager. Ba ma seetloo ne am na beaucoup d'erreurs yu am politique yoo xam ne def nañ ko. Donc je me suis dit que mais lii ma gis ni du dem. Après, pour mën a changer donne yi, dama leen laaj na leen: yéen, ana programme bi ngeen teg pour campagne élection locale bi?
Moo tax man la yaa ngi jàpp ne ba tey yow yaa tax ngeen gagné, parce que sooy retracé fi nga jaar yëpp ak lépp li nga def.
Waa, déglu ma rek. Soo ma dégloo, non, xam nga c'est un travail d'équipe la. Soo gisee ma wax loolu, mais s'il y a des failles yoo xam ne day tax président de la République dooleem gën a wàññeeku biir Kaolack, man loolu du ma ko seetaan par A pour ou bien par B.
D'accord, bëgg nga doon maire waaw am déet, Dieynaba, waxtu bi jeex na.
Rëj rëj loo bi waa, waxtu bi jeex na, mais dama ma laaj parce que tey Sénégal ak may déglu, yéen Sénégal set ngeen, Sénégal yëpp a ngi lay déglu.
Waaw, parce que dafa mel ni Serigne Mboup mi ngi doog a toog, mais yow déjà bëgg nga ko wutu.
Da nga ma laaj benn question, doo ma taxañ laaj ma question boo xam ne tontuwu ma ci, may génn sa plateau bi parce que man tamit kuy laa, damaa mot lu ma doon.
D'accord.
Tey Dieynaba dafa am beneen taxawaay bu mu taxaw biir Kaolack, représenter dignement le président de la République Macky Sall. Neel benn ñaar, dafa am liñ ma sas. Sas bi moom mooy la xalif de Medina Baye, maa ngi koy nuyu de passage. Def nañu: Dieynaba, yéen ñii yéeg nay doomu Kaolack, dellu siwaat leen Kaolack, ngeen liggéey seen dëkk, ndax su ngeen ko liggéey kenn du ko liggéey. Man je suis interpellé directement ci ñaari yoon. Benn bi parce que ndawu président Macky Sall la, donc dama ko war a représenter dignement à Kaolack. Ñaar bi, dama yor ndigal bu jógee ci xalif bi ne nañ liggéey Kaolack.
D'accord.
May gestionnaire de projet, ma sumb quatre projets yoo xam ne dama ko ut pour Kaolack, parce que tamit suñu ànd ak président de la République Macky Sall, c'est que pour ñun su lu ñu nekk dañuy liggéey, mu nga koo jàppale pour mu yomb.
D'accord. Dieynaba, ka nga tontu sama laaj?
Te Kaolack, waaw, Kaolack dafa toll foo xam ne population bi dafa soxla développement, jeunes yi dañoo sonn.
Ragaluma la nag de.
Man des fois je le dis devant votre antenne, dama naan plan Sénégal émergent, président dafa mel ne fàtte Kaolack. Moo tax ñoo ngi espérer ci li nga xam ne mooy conseil des ministres décentralisé yii di ñëw, président gëstu Kaolack. Man dinaa fexe toog ak moom balaay boobu ñu gëstu Kaolack, xool ñun projet yu ñu sëmb, muy le port de Kaolack, usine de recyclage d'ordures, université des métiers, usine dessalement d'eau de mer bi nga xam ne 98 milliards ñu ngi ko tënk ci banque bi di xaar ñu accordé ñu suñu projet. Donc ñu jàppale ñu pour projet yooyu ñu def ko, parce que Kaolack tamit loolu lay xaar président de la République Macky Sall.
Mais soo bëggee def lépp, moom maire bi di Serigne Mboup ani tey ji lan la war a mën a liggéey Kaolack? Doo ko may battement mu liggéey bi mu toogee yàggul.
Waaw, xam nga moom lajj na ba pare, ndax lajj bi moom mooy ba mu toogee, avant muy toog, moom moo ne Kaolack waaye en 3 mois dinaa changer Kaolack beneen xar kanam. Tey la Kaolack gën a pire. Déjà leadership am amatu ko. Il est en perte de vitesse, ndax Kaolack tey ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom tey ñëpp bedd nañ ko, war nañ ko ginnaaw.
Changé wu ko.
Ñi fa des mu duñ juróom benn nit, te ñooñu ànd ak moom mooy ñi nga xam ne am nañ ay privilèges, mu leen koy jox, ñu ngi téye seen bopp ndax ay privilèges. Di nga sëriñ bu waxoon naa la ko fi, dama la koy waxaat, am na possibilité, am na capacité, il est en perte de vitesse laa la wax.
Dieynaba, nga ni Serigne Mboup ñi ma àndaloon ani ñu.
Xam nga dox ma attaqué leen, damay ñëw ci sëriñ boobu génn wax leen ci bitee.
Xam nga yow laay wax ci attaque yi nga xam yaa ngi koy attaqué Serigne Mboup.
Non, xam nga man j'ai pas froid aux yeux, j'ai pas, non, liggéeyul dara Kaolack, non, liggéeyul dara Kaolack.
Serigne Mboup di sa maire, di sa maire di liggéey Kaolack, nga taxaw toog fii naan il est en perte de vitesse, ñi mu àndal ànduñu ak moom, di ko minimiser.
Xam nga ñun duñ toog Kaolack waaye fal sëriñ Mboup def ko maire, ñu def ko maire Kaolack, mu dig ne 3 mois dina defar Kaolack, ak lu mënoon nekk la nag. Parce que lu tax waxoon naa ko ci élection locale, dama koy waxaat, nee naa leen Serigne Mboup amul kenn ku Kaolack ku ko gën a mën a xam ne man, ndax dama am même mentalité, même mindset. On est dans les affaires, on est des chefs d'entreprise. Tey su ko neexoon tey jii nii 3 mois yooyu mu duggoon waa Kaolack da koy def.
Mais est-ce que danga ko bëgg yàqal? Parce que tamit bëgg nga li mu fi mu nekk nii, bëgg nga ko.
Comprendre nga? Yàqalu ma ko, mais su ma xoolee ay démarches am, su ma xoolee ay démarches Serigne Mboup, dafay nekk démarche ki nga xam ne moom ci boppam la nekk, nekkul ci Kaolack. Te man j'ai pas de temps à perdre pour le développement de la région de Kaolack. Kaolack waaye population bi ñoo yónni yaakaar président toog du ñuy xaar. Donc si on a un maire qu'on a élu, mu dig ne 3 mois dina ko defar, ñu gis ne en tant que manager ñu yoon bi ñu gis muy jaar nii baaxul, du njëriñu Kaolack, du intérêt Kaolack. Au contraire, on voit que cette personne là il travaille pour son propre compte et pour gens ñi nga xam ne ñoo nekk ak moom.
Mais nag Dieynaba nag comme yaa ngi ko bëgg a wuutu, c'est normal nga bañ a apprécier li muy liggéey.
Koo gis nag mu yuuxu défendre Serigne Mboup. Non, du question uutu.
C'est normal nga bañ a apprécier li muy liggéey.
Déggoo ba léegi ma ne la damaa bëgg a nekk maire Kaolack.
Waa, mais ñëpp njort nañ loolu nga bëgg.
Man ndawu président Macky Sall la.
Buñ gisee ni ngay acharné woo ci kaw Serigne Mboup, ñëpp njort nañ loolu.
Non, ñaar pour ñaari yëf la, ñaari yëf la. Lu tax may acharné wu ci Serigne Mboup du dara.
Kaolack dafa jot mu changer. Avec Serigne ou sans Serigne, la plateforme Suxali Kaolack va se battre auprès des Kaolackois et auprès du président de la République ba projet yi nga xam ne ñu dañ ko teg muy njëriñu Kaolack, di njëriñu askanu Kaolack, des projets à long terme mu tegu fa. Mais mu mënuma toog tamit, wax dëgg Yàlla, xam Kaolack fan la jëm ak maire bi.
Kon kay bëgg nga mairie bi jeex.
Non, on n'est pas obligé d'être maire pour développer la région de Kaolack.
Bëgg nga mairie bi? Mais yow personnellement, bëgg nga mairie waaw?
Man indi naa fi ay partenaires ba ànd ak ñoom ci pooru Kaolack bi.
D'accord, loolu loolu yëg naa ko, mais
Léegi rek indi naa ko fi te taxul ma nekk maire.
Ñi jàpp ni da ngay lorñee Da ngay lorñee fauteuil.
Ma wax la lenn. Ma wax la lenn, lor ñeew ma ko, ma wax la lenn.
Bëgg nga Waawam de jeenam jàll ci beneen.
Ma wax la lenn, Serigne Mboup, lu kenn xamul, lu Kaolack waa yëpp xamul, du jàmbur ci man de, wala nekkul koo xam ne man ak moom de près on est loin. Gis nga, depuis 2019, pour wane ne sama analyse dafa cohérent, 2019 Serigne Mboup m'a appelé au téléphone. Xam nga ma oo ma, dama indi ay grec pour ñu waxtaan ci port Kaolack bi avec l'État du Sénégal. On a fait une réunion avec l'ANAM. Grec yi ñoom pare nañ pour gérer le port, le projet du port de Kaolack clé à main. Ñu convoqué, comme que chambre de commerce moo war a gérer port bi, ñu convoqué port de Kaolack pour ñu war a mun a ñëw fekkee réunion bi. Man la woon, ANAM, port de Kaolack ak sama partenaires yi, ñu toog table ronde. 2 jours lañ ci teg, ma toog sama néeg, sëriñ boobu oo ma téléphone ne ma kat dañoo bëgg nga ñëw ànd sama staff, ñu ànd liggéey, parce que man Kaolack moom ma ñor, Kaolack laa. Lu ma wax 2019 laa la wax de. Boobu sëriñ waxu sax day nekk maire, yaa ngi dégg. Mais tamit boobu sëriñ ba may oo dafa xamutoon ne man du ma xale. Comprendre nga, nit da nga koy jàng te loolu ñu dañ koo jàng.
Bëgg nga mairie bi waawam de Dieynaba.
Ba ma ko waxee Ba ma ko waxee, dama ne ko carrément.
Dieynaba nag, waxtu bi xoj nañu de.
Mu insisté, laaj ma ko, ma ne ko carrément.
Xam nga yaa ngi def lu saf.
Voilà, ma ne ko carrément man Ànd ak nit liggéey Kaolack du ma ko mën tey parce que je suis de l'APR.
Xam nga ne sa yaa ngi def lu saf.
Fekkee yow da ngay bokk APR, mën naa la jàppale. Fekkee bokk APR, mënuma la jàppale. Mu envoyé ma message ba léegi mu ngi sama téléphone. Mu ne ma carrément bëgg naa nga envoyé ma sa carte d'identité ak sa pièce, ñu xool mu la dugal sama staff, ñu ànd liggéey, ñu xool nan la ñuy collaborer, pàccoo fii, pàccoo fële. Mais j'ai pas répondu jusqu'à présent à cette réponse.
Bëgg nga mairie bi waawam de Dieynaba. Waxtu bi jeex na.
Mairie Kaolack nekkagul sama programme pour diriger ko. Nekkagul dans mes visions pour diriger ko. Mais sama objectif aujourd'hui mooy li nga xam ne mooy fast track bu président de la République wax, man ma taxaw taxaw boo xam ne nu mu def ba yeneen régions yi changé, ndax barki dem laa jóge Tamba, gis mu mel ne Paris, ma fexe man tamit ba sama dëkk moom tamit mu mel noonu. Loolu mooy objectif Dieynaba.
Troisième candidature, ban gis-gis nga ci am?
Dama may tuuti ma wax ci sama frère.
Waaw, mais waaw, mais ci troisième candidature, waa Dieynaba jeex na.
Balaa may dugg ci troisième Waaw,
Dina Pape Demba, dinañ ci ñëwaat ci beneen émission.
Non, dinaa ci wax tuuti dinaa ci wax tuuti Parce que xam nga man nee naa dama taxawee benn taxawaay.
rapidement ak troisième candidature.
Taxawaay bi ma taxawaayee mooy taxawaay Kaolack mu changé, mu defaru. Ñun mënuñoo gis ki nga xam ne mooy sëriñ boobu ànd ak ñun local législatif, mu abandonné ñu, xëy na pour yaakaar dañuy perte. Ma ëbbaltiku di gis Pape Demba di ànd ak man sëriñ boobu, te moment bu mu koy def, xam nga ñoom ba ma defee fii waxee délégation spéciale, kenn ci ay ñoñu sëriñ boobu dafa taxaw wax sama chargé de com ne ko Dieynaba dootul waxati. Je suis resté un mois malade chez moi. Su ma bëggee dugg Kaolack, du ma mën a dugg Kaolack. Mais bu ma jógee ci sama bopp, ndax man làkkat laa, loolu xamul man Bambara ak Socé ñoo ma sekk. Ba ma jógee ci sama bopp dugg Kaolack, def sama point de presse boobu, fekk na am naa ay information yu may xamal ne moom mii Ngor Jegaan dafa daje président de la République Macky Sall. Ndax président yaakaar naa su yeewul ba léegi dootul yeewooti ba tey ci sëriñ bu mu xamal ne ko carrément falal ma diw ak diw, ay ñaari nit ñu nekk ci staffam. Xamal ne ko carrément pare naa pour jàppale la, ndax kat carrément Kaolack mun naa la ko joxaat. Te sëriñ boobu Kaolack kenn wóolootu ko, moo leen digoon nax leen bu ñu jox ko mairie bi, mais Kaolack amatu fa nit, kenn wóolootu ko. Il essaie d'exister, exister tout. Te loolu yaakaar naa président tombé ci piège am boobu. Léegi su loolu amee, quelqu'un qui manipule le président ne la damay defal nangam, jox ma poste ba poste bële, président poste ba ma la ko jox, mu ne ko damay dem ci Pastef. Wax ja gudd gàtt, nangam ak nangam.
Moom Serigne Mboup.
La suite du ma ko nettali parce que tamit nag bëgguma di tooñ, mais jàppal na su ma junjee am naa ay information yu ma yor yoo xam ne c'est pour défendre mon parti et pour défendre man Kaolack bi nga xam ne man nangootuma ku fay ñëw di toog di fa yàq.
D'accord, kon loolu moo tax d'accord ci Pape Demba bi tey li mu jegee ak ki nga xam ne
Ndax nag, on va Non, du question luñ jegantee. Serigne moo wax président ne ko dinaa dem Kaolack war delluwaat sur le terrain jox la Kaolack. Donc moo tax da ko wax loolu, ñibbi si dawaa rek mu dugg ci terrain bi. Serigne abandonné woon Kaolack, joxe signature am, li ñu dutul Kaolack, di utiliser Kaolack def ay affaire am. Mais ba nga xamee ne wax na loolu président xam ne bu ko dellu ci terrain bi, dafa wax président duggaat, commencé dugg Kaolack, indi la toile bi Serigne boobu Kaolack. Léegi c'est pas fortuit que mu ànd ak Pape Demba Bitèye Ñu dem taxaw ci stade ba, moom mu feeñ ci image Benno Bokk Yaakaar.
Moo tax nga dañoo bëgg yàqal président Macky Sall, d'accord.
Ban raison la am? Beneen bi.
Waaw, mais ci troisième mandat bi, Dieynaba, waxtu bi jeex na nag.
Waaw, Pape Demba Bitèye, man dama ko jox benn projet pour Kaolack.
Waaw, loolu dinañ ci ñëwaat. Mais dama bëgg fu troisième mandat bi.
Man nag problème bi ma am moom mooy Waaw, dama bëgg
Parce que bëgg naa ci am sa position. Gis nañu ni ñi nekk ci parti APR ginnaaw Mbour, gis nañu tout récemment tamit le professeur Ismaïla Madior Fall, ñoom ñëpp investir nañ ki nga xamante ni moo di président Macky Sall. Yow Dieynaba Diop, dëkk Kaolack, di fa cadre ci parti bi, ban taxawaay ngeen am ci troisième candidature bi, rapidement?
Mais Penda, question boobu dama koy traiter rapidement ak yow. Man, je suis pour la troisième candidature du président de la République Macky Sall. Loolu moom aw ma ci benn xalaat sax wala sikki sàkka. Yaa ko wax léegi ci njalbeen, soo ma gisee ci terrain bi tey, may delluwaat ci terrain bi di mobiliser, di jël sama social di ko def ci parti bi, di ko def Kaolack fee ma dëkk, c'est pour préparer déjà 2024.
C'est que nit ñi dañoo foogoon di nga gedd, comme depuis lors tu n'as pas été servi ci parti bi, donte nag àndoo ak président Macky Sall ngir muy ab poste ab déet, mais bëri na ñoo xam ne ñu ngi la doon xaar ci ay poste, rawatina DRB nga xamante ni bëri na ci lu nga xamante ni Voilà, c'est Voilà, bëri na ci programme yi nga xamante ni yaa ko xaar ci moom.
Seen programme bi man maa ko def. Waaw, quest yi man la.
Donc ci loolu lañ ñu bëri jàppoon ni di nga gedd, xëj na peut-être ci 2024 bi mandu ci wala nga xool keneen koy ànd ak le président Macky Sall.
Waaw, mais sama ànd ak Macky Sall, kan lay àndal ci mim réew?
Peut-être Ousmane Sonko.
Man, je suis avec le président. Lu leer nañu sama bopp bi la. Tu sais pourquoi? Dama adopté li nga xam ne mooy son plan Sénégal émergent.
Même niñ la faalewul nii.
Horizon
joxu la ay poste, waa DER di fekk say programme, loolu dérangé wu la.
Parce que Penda, xëy na soo tukki woon li ma tukki, nga dem ci yeneen dëkk, gis ne am njiit bu baaxul wala njiit bu bon moo tax tey population bi nekk ci souffrance, di bëgg a faju duñ faju, di bëgg a jàngi duñ jàngi, di bëgg a lekk duñu am lekk, di soxla ay denrées de première nécessité duñ ko mën a teg bët, parce que dundoo ko, man dund naa ko.
D'accord, Dieynaba nag, waxtu bi jeex na.
Dugg naa ci ay pays en guerre, Dugg naa ci ay pays am Te am ay président yoo xam ne ñoo wayaa di moo tax te fi mu nekk nañu waxante dëgg, parcours président amul kenn fii ci Sénégal ku ko fi am ci opposition bi ma gis nii.
Ma bàyyi la nga tàggatoo.
Xanaa ñu ñëwagul de.
Dieynaba nag, Kuraak jëmale sa kanam.
parce que 2024 des na. Mais ñi ma gis nii, amul kenn koo xam ne déjà tamit, je donne l'exemple rek, ku mel ne waa ji nga tudd léegi, kooku moom yaakaar naa ne ma jël sama bakkan bi tëdd ci ameeri moom ma gënal ànd ak moom. Pour loolu mu clair. C'est-à-dire que ki nga nit nga Non, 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 xoolal, c'est une question d'éthique.
Àdduna dafa gudd tànk.
Loolu man maa ko wax tey, téyel sa écran bi, c'est une question d'éthique. Man tàmmuma di wax ci doomu aadama, ndax Yàlla moo wax ci doomu ci àdduna, mu ne il faut jamais juger son prochain. Mu ne pour juger son prochain, il faut savoir ce qu'il y a dans son cœur et je suis le seul habilité à le savoir.
D'accord, Dieynaba, ça a été
Mais on peut faire des analyses sur la personne et analyse yi moom mooy ki nga xam ne moom mooy président de la République.
Maa ngi jégalu sax.
Moom moo ñu doy pour un troisième mandat, te troisième mandat bi, instant bi ñun on est déjà sur le terrain et on y travaille. Incha Allahu rabbi, nu ma ko diggee woon dinaa ko def ci élection législative bi, dinaa ko defaat incha Allahu rabbi.
Baax na.
Xeex bi ak histoire bi ñuy wax ak yëpp du dara.
Alors mu doonoon.
Président mooy nañ mouiller le maillot, donc on va mouiller le maillot incha Allah ba 2024 ñu jëlaat président tegaat ko ci kaw.
Dieynaba, ça a été un plaisir de recevoir la. Très franchement, xam nañ ni temps bi may ma mayeewu ko, mais quand même wuy si nga suñu woote, ñu la ci remercier. Di jëlee également suñu nuyoo di ko teg sa loxo, nga jébbalal ñu ko waa Kaolack, parce que xam nañ ñu ni ñu ñuy suivre lañ, ñuy safoo programme yu Sénégal 7 TV la. Ñu la ciy remercier bu baax a baax, di la souhaiter bon vent ci lépp li nga xamante ni bëggal nga ko waa Kaolack. Di remercier également waa régie ci liggéey bu am solo bi, tuuti Thiaw à la rédaction de Sénégal 7 ak ñëpp ñi nga xamante ni ngi jàpp ci liggéey ba mu yem. Di remercier également yéen ñi nga xam tout le temps yéen a safoo suñu ay programme, amuñu seen fay, di leen jaajëfal fu ñu toll, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i numéro. D'ici là, portez-vous bien, jërë ngeen jëf.